Télévision ba nga xamante ne toogoon na fa, ma nga xamal ci mbiri borom ñaari tur yi, wax ci ba ak fermeté, wax ci tamit ak engagement, waaye wax ci tamit comme na mu ko daan waxee saa su ne ci criminalisation borom ñaari tur yi. Waaye tamit wax na ba ni dana def kéem kàttanam ngir dem fële ci RTS déposer ab lettre boo xamante ni dana tax ki nga xamante ni moom mooy Pape Birame Bigué Ndiaye ñu daat koy jëlee ca télé boobu noonu, ndax jàpp na ni dafay ternir li nga xam ne moom mooy image yu télé boobu noonu, te télé boobu télé askan wi la, télé boo xamante ni askan wi yëpp ñoo ko bokk. Te ca kàddu yooyu nag tax na ba kenn ku nekk ni demandé ndax Abdou Karim combat bi muy xeex bokk na ak combat bi nga xam ne moom la Sénégalais yëpp di xeex ci mbiri borom ñaari tur yi. Ndax sa réaction par rapport ak décision bi nga xamante ne Abdou Karim Gueye jël na ko ngir dàqulu ki nga xam ne moom mooy Pape Birame Bigué Ndiaye fële ca RTS?
C'est très important, Rabine, comme ni nga ko waxee noonu la amee. Waajul sax moom Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Waaye dafa dem yóbbu ko. Maanaam yóbbu na ko. Ba muy sol, mi ngi dem, mi ngi sol chemise bu bleu, benn tubéy kaki ak ay dàll yu blanc. Moom la sol di njaab njaab gu metti, yor enveloppe ba utali RTS ngir dugal li nga xamante ni mooy lettre bi ngir Pape Birame Bigué Ndiaye di ab taskatu xabaar foofee ci RTS, rawatina ci tàggat yaram, te ñu tegoon ko loxo nekki semaine passée ci coowalu borom ñaari tur yi muy góor jigéen, ba sax jotuñu koo defeere ndax gisuñu benn vidéo wala benn audio wala benn preuve, benn élément boo xamante ni dañu ni kii kat da doon def acte contre nature. Te ku ne xam na ni loi bi fi Macky Sall bàyyi terewuñu góor jigéen, waaye nag tere nañu acte contre nature, maanaam terewuñu góor bu soli bin bin, terewuñu góor bu sol yërey jigéen, terewuñu góor bu sol dàlli jigéen, waaye tere nañu góor bu nekk ak moroomu góoram. Comme kay nag loi bi fi Macky Sall bàyyi woon, ci loi boobu la ñu tënk woon laata ñuy modifier li nga xam ne mooy loi bi nga xamante ne mooy 60 65 du 21 juillet 1965, rawatina article bi di 319 bu code pénal, laataa ñu ko adopté fële ca conseil des ministres ba war koo yóbbu assemblée nationale examiner ko, ba war koo jox président mu promulguer ko. Laataa loolee lépp, Lamine, terewul woon doo loolee. Moo tax Pape Birame Bigué Ndiaye ñu ba ko mu ñibbi ndax absence de preuve. Waaye nag nee nañu ay SMS d'amour jot na dox ci diggante moom ak Ibrahima Majib Seck bi nga xamante ni moo dawoon dem Saly, ñu teg ko fa loxo. Téléphone Majib wax, conversation dox ci seen diggante. Lamine nag teg nañ ko ay daan moom Pape Birame Bigué. Acte contre nature. Ci noonee Abdou Karim Gueye Xrum Xax jug dem dugalub lettre ca RTS di leen xamal ni leen kii di Pape mu ngi ni, image yaa ngi nii, maa ngi la koy wax léegi, mi ngi njàpp utali RTS nii, enveloppe baa ngi la ca loxo ba, Masque baa ngi mu sol, wekkoob saagam, ndur boppam, solub chemise am wala wutali RTS yóbbu lettre bi.
Na gën a dëgër waay.
Lamine, kam mooy Karim Gueye Xurum Xaq, kan mooy Abdou Karim Gueye?
Abdou Karim nag comme comme def ci lu baax nag.
Ca lay ñëw. Abdou Karim nit la boo xam ne amul liggéey.
Eh taxawal.
Nit la boo xamante ni
Da lay plainte, nee na opérateur économique la léegi. Dégg naa vidéo.
Nee na day yari ginaar. Temps mooy yar ginaar, temps.
Mais commerçant la tamit.
Nga am temps. Déglu ma rek Lamine, nga am jot. Mooy yari ginaar. Ginaar ay caaxaan yaru ko. Ginaar da ngay taxaw di ko assister, di leen jox lekk trois fois. Buy doog a ñëw lan nga leen di jox?
Minimum
Démarrage. Ñu dem ba mu yàgg nga jox leen lan? Croissant, xaw ma croissance. Nga dem ba mu yàgg ñu jox la finition.
Yow mii jar nga ginaar.
Kii amul jot di démarrer, di leen jox démarrage, croissance boobu ngeen di wax ak finition. Kii amul jot bi. Kii bu xëyee suba day gàddu saagam, wat bopp bi ndel, takki maskam, wëri ji lu mu marche. Kii ci lii la ne. Dama ne Kan mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xax?
Mbaa invitation.
Mooy ki doon xeexal jëm ci imam Alioune Badara Ndao, di ko xeex guddeeg bëccëg ba sénégalais yi naw ko ci xeex googee. Maanaam kii combat jàmbur rek la bëgg moom. Ñëpp naw ko ci loolu. Imam Alioune Badara Ndao génn kaso, mu ni moom toog nag ak imam Alioune Badara Ndao, ni imam Alioune Badara Ndao nee na baal na Macky Sall, lu musul am, muy sosal nit ñu génn àdduna. Mu di leen sosal. Muy ñaar ci la nit ñi paree ci moom. Ñetteel ba ca des, Abdou Karim Gueye Xrum Xax kan la? Pastef la bokk, nee na la bokkoon. Ñuy xeex démocratie, Xeex injustice, di xeex troisième mandat. Waa yaa xeetil mu laa naa xanaa match bu commencé ba ñu dawal 40 minutes. Ba dem mi-temps ba dikkaat, dawalaat yeneen 40 minutes.
45.
45 minutes. Waa xanaa match 90 minutes la ak temps additionnel. Bu ñu joué 90 minutes, temps additionnel bu mënul ñàkk, ba mënul ñàkk ci yenn compétition yi, duñ dem prolongation. 15 minutes, demaat 15 minutes, dikkaat. Waa prolongation nanu kenn dugalul. Ñu tiiroo bii, waa Pastef dugal, waa match ba jeexul.
Jeex na kay.
Abdou Karim ni match bi jeexul, day toog di dóor bale yi. Ñu ni ko gardien bi ni ko man damaa sonn, match bi jeex na. Waa Pastef gagné nañ, man dama fi toog di la jàppal benn bal. Abdou génn.
Moom ca lam nekk nee na Nee na daal combat dëgg moom du jeex.
Di siisu. Combat dëgg nag day jeex, combat dëgg day jeex, te ñiy jeexal nañ ko. Léegi beneen bi si des, Lamine, présomption d'innocence nañ ko ko may.
Moom Pape Birame.
Bam Pape Birame.
Waaw.
Te man yaakaar naa ni balaa moom muy dugal lettre, xam nga Abdou ak Abdou Karim dafa bëgg ay ñàng-ñàngulu, ay Abdou Karim a dugal lii nii la fi defoon, ànd ak Tunkara naan ñoo dugal proposition de loi ci Assemblée nationale pour ñu criminaliser góor jigéen. Man leen kan ngeen nekk député yéen ba naan da ngeen di def ay projet de loi, ay proposition de loi, yéen ndax député ngeen?
Waaw.
Ci lañ jàppee woon Tunkara. Yaa ngi koy fàttaliku. Mu dem fa di baalu àq naan Abdou Karim Gueye Xurum Xaq moo bind def benn proposition de loi pour ñu dugal ko Assemblée nationale. Pour ma ne Abdou Karim Gueye kan la nekk député kañ? Ay caaxaan la ñu ne. Et je me suis dit que ni lii jaru ko woon, parce que dafa am lu fi xew te boobu ba léegi dugalul wala demul dénoncé. Fii lañ ni suñuy doom dañ leen a rey, daa waroon na bind wala mu def conférence de presse wala mu def marche nit ñi rey suñuy doom, dañ leen a war a teg loxo. Suñu alalu réew mi dañ koo sàcc. Karim, waroon nga ci def bind, waroon nga comme da ngay di bind rek, waroon nga bind wala nga wax wala nga marche comme ni nga koy defee ngir dénoncer lu ni mel. Ay nit pourtant toog nañ fii ñu xañ leen seen ak ak yelleef, et ba léegi nii justice amul ci lu ni mel. Lan moo tax defoo ko? Man je me suis dit que ne gis nga, man du ma faral góor jigéen, Yàllaa def loolu. Bañ na ko ba dañ ne Ndeye Astou ak saison góor jigéen ñi, loolu la ñuy wax. Bu jeexee Ndeye Astou indiwaat ko ak lam la ciy expliqué waat. Man bëgguma ko parce que damay sax bañ nit toog naan nit góor jigéen la rek na ca yam, moom problème am la. Parce que góor jigéen a indi sida, bu sida bu góor jigéen amul woon sida du am. Présomption d'innocence ba léegi dañ ko koy bàyyeel, waaye yoon teg na ko loxo, enquête ba jeexagul. Mais je me suis dit que ni Pape Birame si boppam moom moo war a bañ dem RTS tant que yoon setalu ko. Même RTS bu ubbiwaatoon ay buntam ni Pape Birame dikkal nga continuer sa liggéey, bu doon man maay Pape Birame, man dama naan kat RTS dafa am ci dossier bu nu ma tudd te sous contrôle judiciaire laa nekk. Maanaam dañu may contrôler. Aw ma droit génn réew mi te tàggoowu ma. Aw ma droit def dara te tàggoowu ma. Comme que yoon dani ma demal, maa ngi jël sama bët bii di la teg la ko Man kat dañ ma tudd ci coow lu góor jigéen.
say tànk. loolu Sérieux.
Coow lu sérieux lan ma tudd. Lamine, yow kenn tudd la ci.
Mukk.
Jérôme mi kenn tudd ko ci. Waa Régie kenn tudd leen ci. Lan moo tax ñu bàyyi yéen ñi ñëpp yi toog ci télé di wax ñu dem tudd ko ci? C'est parce que lan? Téléphone moo wax. Te comme kay téléphone moo wax nag, nee naa leen ba fii ma toog di wax ak yéen, Pape Birame kenn xamul ndax ci la bokk wala bokk ci, Yàlla moo xam fi ñu toll. Instruction le dossier bi nekk, instruction le dossier bi nekk. Mënees nañu dem jàppaat keneen. Fee conversation la ñu gisoon, mais fii mën nañ gis vidéo wala ñu gis audio wala ñu gis leneen leneen, on sait jamais, parce que instruction le dossier bi nekk. Yaa ngi dégg? Léegi nag comme que justice moom dafa di doxee ci ay këyit, ci ay preuve la justice di doxee. Tant que gisul li preuve, tant que gisul ni kii kat image bi wala audio bi wala vidéo bi firnde na ni moom da doon sekk ak moroomu góoram, justice danaan la demal demub ndégani le temps que mbir mi di leer. Mais man lii mu def nii contesté wu ma ko, waaye dama ni mënoon na koo def yeneen yi, amoon na yeneen yu fi jot a jaar te defu ko. Te kii naafeq la.
Kan?
Abdou Karim Gueye Xurum Xaq. Li tax ma wax la loolu?
Lu tax?
Ba mu toogee TFM barki démb, wax ju rafet la wax ci Pape Cheikh Diallo. Génne ni Pape Cheikh dañ ko war a taal.
Ba mu demee ci beneen télé de dani moom sax bu Pape Cheikh génnee.
Ma ne yow télé boobee fa nga dem toog ñu dalal la. Foofu lay liggéeyee, foofu kay nga ko waroon a waxee, waaye nga toog foofu.
Waaw, mbaa nga dàqlu ko sax foofu.
jënd Glace, yaa nga toog foofu jënd glace, wax fa say wax yi neex ba pare génn ni diw dañ ko war a taal. Naa fekk mooy def loolu. Gis nga nit, gis nga li ñuy parfumé woo nan koy xeeñ. Lamine, Abdou Karim Gueye Xurum Xaq bu nekkoon man sama mag man. Dama naan sama papa na ko génnee kër gi.
Na génne Abdou Karim kër gi.
Parce que ay nit lañu yoo xamante ni amuñu dara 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 lu ñu mën a jëriñ. Tey Abdou Karim Gueye Xrum Xax, Lamine, lan la am ci lan la la mën a jëriñee yow?
Parfois man xam nga ma seetaan série.
Lamine, nan waxante dëgg, lan la la mën a apporter?
May reetaan.
Lu dul mer, wax ci plateau yi loo xam ne du dëgg. Abdou Karim Gueye, maanaam ay vidéo bu doon viral, chaque jour kaso ba lañ koy la jëm, ndax chaque jour bu wax ci réew mi loo xam ne mérité nañu yóbbu ko ca yoon.
Mais li mu wax déjà ci Pape Cheikh Diallo, gëmoo ni yoon tamit mën na ko cee topp?
En tout cas li mu wax Pape Cheikh Diallo, dañu moom moo koy def moom.
Waaw.
Loolu menace la bu flagrant boo xam ne ñëpp a toog.
Waaw.
Mu ni diw bu génnee dinaa ko def lii. Diw yi mel nii ak nii dañ leen a war a taal. Xam nga bu ni woon tey, ndax ustaas yi yëpp dañ koy wax, dañ ni lan góor jigéen dañ koo war a taal.
Parce que dañ ko sukkandiku ci texte suñu borom
Dañ ko sukkandiku ci seeni texte ñoom ustaas yi. Xam nga dañoo am seeni texte boobu.
Non, texte suñu borom.
Waaw, mooy liñ ci sukkandiku. Waaye tey benn man boo xamante ni Lamine bokk ma fenn toog di wax ni diw bu génnee dama koy taal, yow yaa ko war a taal, yow taal ko, taal ko. Et pourtant RTS la gënoon, xam ma TFM la gënoon a jekk ah.
Pour ci li mu wax Pape Cheikh.
Waaw, TFM la gënoon a gën a jekk, maanaam bu fa toogoon wax loolu ñoom dinañ ko tontu. Moo xam nag ban façon tontu lañ koy tontu. Waaye nga dem foofu layam layamal, raxas ginnaaw, jënd glace, wax li ngay wax ba pare génnaat affiché indo di dawal kaboy foofu kay. Man Lamine, man gis nga nit dama bëgg ni nit ki li muy xeex na nekk li mu gëm. Mais Abdou Karim Gueye musu fee xeex xeex bu noble. Tout le temps bu génnee lan la lay wax? Bala maa dee Abdou Karim Gueye wat bopp bi ndel, sol saagam boobu.
Ah, marchal na fi borom ñaari turi de, marchal na fi borom ñaari turi de.
Lamine, jàppal ni ci marche yi ñuy def nii, ci marche yooyu la ñuy dundee, ci marche yi ñuy def yoo xamante ni man marche góor jigéen man dama ciy ànd, man dama lay wax dëgg.
Waaw.
Man ko doon def te ñoom mënuñoo dajale ñetti nit.
Boo mënoon a dem sax dem.
Mais marche góor jigéen lan woote. Man mii su ma ca jotee woon damay dem.
Waaw.
Te gis naa ci ñoo xamante ni ànduñoo ak ñoom ci seeni position, waaye génn nañ ci marche ga dem fa. Est-ce que yaa ngi dégg lu ma Tey du pour man lii muy def nii, bien vrai que man du ma ne baaxul, mais Pape Biram ci boppam.
Maa ngi lay dégg de. Waaw.
Bu nekk kaay RTS liggéey moo war ni man damay def, damay setal sama der benn. Ñaareel ba ca des, kii di Karim Gueye Xrum Xax, li mu bëgg a imposer waat nit ñi mooy ñu bëgg ko te munta ne. Yow xeexu Imam Alioune Badara Ndao taxaw ni bëgg la, ndax nañ ca doon taxawee ak taxawaay ba nga ci taxawoon, nga dem ba mu yàgg ngay sosal koo xam ne mënu laa jóg ni la ah Karim ba tax nga di ko sosal nii. Te ba léegi mënoo ci indi preuve. Waa Xalaat TV weddi la weddi gu leer nañ ne la ba mu génnee amul fenn yoon fu mu la jegee yow, fu mu la jegee bay wax ak yow naa la bal naa diw amu ca. Lii lépp nag Ousmane Sonko la, boo bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Lii lépp génn te bii yëpp.
Waaw.
Boo ko dikkaatee micro, xam nga lu mu lay wax? Parce que mi ngi naan la dañ ko war a criminaliser. Loolu la wax, maanaam ba léegi dafa am ku mu bëgg a waxal, ndax ay waxam yëpp mën na koo jëlee, maanaam lii protéger ko, mais ba demee ba ci biir.
Waaw.
Ousmane Sonko la bëgg a waxal. Mi ngi naan la lan moo tax criminaliser wuñu ko. Mais li ñu def nii, Ousmane Sonko du président, te dañ la woon bu ma nekkee président bokk na ci yi may njëkk proposition de loi yi ñuy njëkk a def. Nekkul président, premier ministre la, teg na li nga xamante ni moom nee na loi wam la en personne. Te coppite yiñ ci indi, rawatina ñu encadré ko de telle sorte que képp kuñ ci jàpp, kii nga xamante ni moo yore sa dossier amul droit def la yóbbu la sursis.
Waaw.
Def la sursis, amul droit tëj la lu gën a ndaw 5 ans.
Minimum.
Te bu nekkee ni mineur la, peine ba day gën a dur.
Waaw.
Day gën a Day gën a yokk.
Amende ya gën a yokk.
Wax ji yëpp dee ko xool fii ak ngoon.
Moom.
Dina demaat ci télé. Wax ji dina ko jël finition, wax ji xam nga kan lay doon? Ousmane Sonko.
Jeex na.
Parce que nit lañu yoo xam ne dañuy opposé wu te duñu déglu nit bi. Tey jàppal ni la Ousmane Sonko wax, boo ko waxoon ni ko na la ko waxaat, du ko wax ndax dégluwu ko. Et c'est valable pour ñoom ñi opposition bi nga xamante ni dañuy jug di critiquer yëpp. Ousmane Sonko, ku ko déglu ca Assemblée nationale doo ko critiquer. Même ñi bañoon, ñenn ñi dañoo nangu la mais ay nit lañ yoo xam ne dañoo bëgg opposé wu te duñu déglu kii yi ñuy opposé woon, duñu jéem a xam ban façon nit la. Buy wax pareegul, ñu dem def seen poste. Nit ki bi ngi wax expliquer, pareegul, déglu ko.
Waaw.
Man tey su ma dégluwul sa question, mënu ma la tontu. Mais Ousmane day wax, duñ ko déglu, ñu njëkkante dem defi ji poste di xeex ak koo xamante ni bu wootee nit ñi wuy si ko, ñoom bu ñu wootee nit ñi du leen wuy si, te duñu jéem a xool lan moo tax Ousmane bu wootee nit ñi wuy si ko, ñoom bu ñu wootee duñ leen wuy si. Duñ ko jéem a xool de.
Waaw.
Seen yoon new ci. Lan moo tax Ousmane buy wax nit ñi déglu ko, ñoom bu ñuy wax kenn du leen déglu? Au lieu ñu lijjanti ko, duñ ko lijjanti. Au lieu ñu jéem a xool Ousmane fi mu toll, lan moo ko fa yóbbul, ndax wax lu du dëgg wala wax Ndax wax luy dëgg moo ko fa yóbbu pour ñu jéem a jaar ci tànk yooyu sax pour mën a convaincre ñenn ñi, du leen ci fekk. Heure bu nu xëyee ñi ngi jël ay pic di sànni, di sànni koo xam ne xamul sax ne yow yaa ngi existé. Lii mu def nii, bañu ma ko de. Man bañu ma ko. Waaye dama ne kam koy defal moo war a sax njëkk a bañ ne man du ma demaat yor micro toog di wax tant que sama der bi setul wala sama der bi tilim ba faaw. Te bu deram continuer di tilim, man yaakaar naa ne RTS mooy njëkk a taxaw ni ko saay.
Jégal ñu.
May naan la loolu, demal nga toog. Parce que keroog TFM, waxuma la Pape Cheikh Diallo bu génnee dafa liggéey wàdde, mais boo déggee ni ñu waxee, nee na ñoom cautionné wuñu góor jigéen, ànduñoo góor jigéen, te xeex la boo xamante ne ñoom ñëpp ñëpp a ko bokk bañ, bugguñu ko. Kon kii wax loolu, dossier yi mbir boo demee ba génn kaso ba, gëw ma ni di nga toogaat foofu. Waaye nit bi en personne moom sax, bu ko ñooñu bëggee, gëw ma ni moom ci boppam dina ko bëggaat.
Est-ce que man dina mën a jàkkaarloog askanu Sénégal?
Man ne boo ne bu lii leeree, carte gi leer, ñu ne ma Pape Cheikh Diallo dëggantaan góor jigéen, man moom dootuma ko seetaanati, dootuma ko déglu te du mënuma convaincre. Pape Biram mii, instruction la dossier bi yegg, bu ñu demaa ba woowaat ko ci ni ko ñëwal nga wuy si, ñëwal nga def lii, ñëwal nga def laa, wala ñu jàppaat keneen keneen téléphone am waxaat leneen luñ ko woowee moom, bu ñëwaatee mënu toog dama wax lu ma mën a dégg man bu baax. Abdou Karim nag moo ay àndandoom ñoo yem. Daw dépense képp a leen jàpp.
Un combat perdu d'avance.
Ci yii la ñuy dund yii, ci yii la ñuy dund. Man bu nekkoon sama mag dinaa rus trop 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 ci am genre mag yi mel ni Karim Gueye Xrum Xax.
En tout cas loolee la Abdou Karim daal di xëy def, mooy dem fële ca localu RTS ya, jéem a déposer lettre ba nga xamante ne yaakaar na ni da cee xaatim lépp luy war a tax ñu daal di jëlee ki nga xamante moom mooy Pape Birame Bigué Ndiaye fële ca RTS en tant que journaliste, bokk d'ailleurs ci seen journaliste yi gën a mag, ndaxte bu ñu fàtte ne itam boole woon nañ ko le président Macky Sall fële ca palais, mu servir ko pendant 11 jàpp 12 ans de service. Moom ca la Pape Birame Bigué ñibbisiwaat fii ci réew mi, nga xamante ni rek mën nañ koo qualifier ci journaliste yi nga xam ne ñoo gën a mag. Moom nag ca la Abdou Karim sukkandiku rek ne li nga xam ñu ngi koy toppee Pape Birame mën naa ternir li nga xamante wala mën naa affecté bu baax a baax image ak RTS bi nga xamante ni télévision nationale la. Du ma dikkaat ak Jérôme ci loolu parce que yaakaar naa démb wax nga ci wala daa am loo ci yokk démb tamit.
Ah, Karim de tey suba ba ma xëyee.
Waaw.
Xam nga dem doon def émission, ñu may ñooy saraat dañu ma xëy envoyé le lien ne ma Karim nee na opérateur économique la, buñ ko wax mukk ne chômeur la. Nee na moom opérateur économique lépp lay jaay.
Lépp lay jaay.
Lépp lay jaay. Ni mu ko waxee.